Jërë ngeen jëf mbokk internetu dsprod media.com, DS Prod TV. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sant, li gën a fës yéen kaay bokk na si coow lu Adji Raby Sarr ak ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, di patronne fële sa Sweet Beauté. Moom nag Adji Raby Sarr doon liggéeyal kii di Ndeye Khady Ndiaye. Démb nag leen juge bi doon déglu ñoom ñaar ñëpp, waaye Adji Sarr moom lu mu si yëy yàb bi mooy kii di Ousmane Sonko, massage bi nga xamee ne dañ koy wax ne ab faj la daan amal foofee, te Ndeye Khady Ndiaye yëkkati yooyee kàddu. Moom Adji Raby Sarr wedd na ko ba mu set, ndax nee na kii di Ousmane Sonko saa yu ñëwee si Sweet Beauté boobule, ñaari masseuse ñoo ko doon Sekk, te dañ daan simeeku ba set, di sol li nga xamee ne mooy soutien gorge ak string. Ngeen baal ma si kàddu gi, waaye noonee la ko Adji Sarr waxee, ma leen koy jottale noonee. Waaye kii di Adji Sarr, li mu tuumaal kii di Ndeye Khady Ndiaye, nee na moom si jëmu boppam sax da doon sekkal ki nga xamee ne mooy Ousmane Sonko lu ni mel. Yamuñu foofu rek, moom Adji Sarr yey na yàbbi kàddu yu bari di ko teg baaraamu tuuma ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw ndogaloolee ak ki nga xamee ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye nag li mu xamal juge bi mooy la ñuy waxal Ousmane Sonko dara du ci dëgg, ndax ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na fa, ab paj daal moo ko fa andi, mooy ndiggam loolee di metti, te musu faa dégg loo xamee ne tey jii nii boo ko xoolee wala nga dégg ko wala nga koy séntu di ko gis, da nga jàpp ne Ousmane Sonko sàkku na fa kenn ku ni mel. Waaye Adji Raby Sarr la mu waxal kii di Ndeye Khady Ndiaye mooy la ngay wax lépp ab kàcc la, défendre Ousmane Sonko repp la si tax a jug, ndax yow xam nga sa jëmm bopp sax boo xoolee ba si mbir yi mu mel ni Ousmane Sonko moom boobulee Sweet Beauté. Adji Raby Sarr ne ki nga xamee ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ñoroo ma si dossier yi, taxoo maa jug, waaye Ousmane Sonko si jëmm boppam moo ma tax a jug, te incha Allahu rabbi mu neex mu nakari procès dana am te daanu jàkkaarloo. Yamul foofu rek, ndax ki nga xamee ne mooy maître El Hadj Diouf, ndax dem na sax ba di waxaat Ndeye Khady Ndiaye ne ko la ngay wax lépp boobu ba léegi si dossier dara du si dëgg. Ndeye Khady Ndiaye nag loolee ko merloo ba mu futti ne maître El Hadj Diouf, yow loo wax du dëgg, ndax ab violeur nga, violeur fu violeur gën a magee rek, yow maître El Hadj Diouf ko la jàpp rek jàpp violeur, waaye ka la bàyyi bàyyi violeur. Adji Sarr teg baaraamu tuuma kii di njiitalu Pastef Ousmane Sonko, maire sa Ziguinchor. Moom si jëmm boppam nag wax na ne kii nga xamee ne mooy Ousmane Sonko, saa yu musaana ñëw foofu ngir maase, dañ ko daan booleeg ñaari masseuse, kenn ki moom lay doon Adji Raby Sarr, keneen ki beneen nawleem naataangoomam. Waaye bu ñu demee ba si biir rek, moom Ousmane Sonko dafay dàkk moroomu masseuse bi, bàyyi ko fa moom Adji Sarr ngir mu sàkk ko. Loolu nag bokkoon na si li gën a fës démb fële sa tribunal. Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xamee ne mooy Adji Raby Sarr doon jàkkaarloog ak juge bi. Dañ leen di jox dig daje si kanam, du yàgg dara ak yeneen i xibaar.